Ay ci jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen ci actualité yi nga xamante ni saa su ne dañu leen ko indil, waaye tamit saa su ne rek nuy dem di waxtaan ak réew mi. Bu ne réew mi, ñi nga xamante ni am nañu njëriñ ci réew mi, wala boog bu nu waxee réew mi yëpp di leen déglu, rawatina ci jamono yi ñu toll, réew mi yëpp xaw jaxasoo tuuti, ñu bari sa ngéem ci ay mbir. Moo tax tey nu ñëw seet si ki nga xamante ni mooy le grand père Lamine Ndiaye, ñu gën ko xam ci wàllu lu jëm ci wàllu théâtre, waaye tamit aussi doon membre ci CNRA, di koo xamante ni mooy casquette bi nga xamante ni moom la mujj sol. Tey nu seet si ko, fas yéene seq ak moom waxtaan. Père, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Ma di la fay, bàyyi la ak jamono ba nga ñëw ci li nga soxla ci ban. Waaw, gannaaw loolu di nuyu tamit sëriñ sëpp ak képp koo xam ne nii kilifa nga nekk ci réew mi. Waaw, ay ci bismillah.
Jërëjëf père ci nuyoo bi am solo bi. Dañuy dugg vite fait ci actualité. Mu mel na dañoo koy njëkkee li nga xamante ne mooy université. Jamono yi bare na coow, muy xeexu li nga xamante ne mooy étudiants yi ak takkadeer yi. Étudiants yi nag, li ñuy réclamer mooy ay bourses. Mu doon loo xamante ni saa su ne du ni la première fois muy am ci Sénégal, waaye tamit aussi xale di ndaw bu tëdd nu faat ko, c'est pas la première fois ci Sénégal. Loolu ndax jàpp nga ni lu nu mën a saafara la, ak naka la ñuy def ba mu dakk bi yoon?
Waaw, xam nga Sénégal ba muy Sénégal ba léegi yu nu mel daaw ñu ko woon dégg, wala mu am fi amin boo xam ne nii dafa làqu woon. Léegi lu ne fàng nag, lu ne fàng rek ko koy faj, c'est-à-dire éviter yooyu sax muy am ci réew mi moo gën ci réew mi di Sénégal. Man am na lu ma fekkee ci sama jamono, parce que ñun universitaire miinuñu woon trop ay grève ak ay mouvement yoo xam ne nii dana yëngal réew mi. Peut-être ñi mag fuuf daan nañ am naqar, xam nañ koy jooyee, mais tooxu doona ya muy àndal du nu yu mel. Man damay seetaan fii rek gis ay vidéo, ci laa mën a joxe jugement, mais dañ ci wone ci benn vidéo boo xam ni ndaw soo xam ne ni la mu yore woon benn bouteille la, ñu def ci seen affaire yooyu pour mu exploser.
Mooy cocktail molotov yi.
Waaw, cocktail molotov. Donc man ni ma ko xoolee ci image yi, vraiment ñun ci suñu jamono yooyu daawuloon am, xamuñu woon sax loolu parce que dañu.
Grève daan na am.
Waaw, grève daan na am. Grève li muy signifier dëggantaan am naqar, mënoo ko jooytoo neneen lu mooy nga yëngal yëngu boo xam ne ni du dem ci yenn tooxi doona yi, mais daañu xam ni kii am na naqar te mun na ko jooy neneen, mais duggul ci ay histoire politique wala ay xeex-xeex, ay jotee ba nit di ci faatu.
Wax nga ko léegi, daan na am ci seen jamono, waaye méthode bi ko xale yi di defee léegi bokkul. Nu gis ni comme li ngay wax léegi, gis nga ku taxaw yor cocktail molotov, comme ni ko ministère bi génnee wax, ministre de l'Intérieur wax ni carrément am na ñoo xam te ne jàpp nañ ni dañu rax ci xale yi yore ay ngandaay, wala boog fekk na ni ci ñoom ay ngandaay, comme conférence de presse bi mu def moom ak membre bi, membre gouvernement bi, wax daal ba wax ni am na ñoo xamante ni daal rax nañu ci xale yore ay gànnaay ak lacrymogène ak ay cocktail molotov. Xale yi tamit génn nañu weddi ko, nee nañu foofu amul kenn ku fa dugg koo xamante ni inconnu la, bokkul ci étudiants yi ku def loolu.
Waaw, xam nga yooyu yëpp dafa wekku ci wax, parce que gis nga mbër ci boppam dafa am yenn misaal yoo xam ne nii buy bëre ji ci yooyu lay dugg. Ñaari côté yi ma laaj yëpp, ku ci nekk mbër nga ci. Xale yi seen mbëru bopp lañ, parce que am naqar di ko jooytu su taree ba tar moo tax ñuy am yenn réaction yi, yaakaar ni kenn faalewu leen, kenn déggu leen, wala dañ leen di foye, dañ leen di fonto. Yooyu yëpp ay argument la yoo xam ne boo ko dajalee, boo ko poussé, dafay mel ni dañ leen seetaan, dégguñ leen. Ñu daan ne kon nañ yëngal bokk loo xam ne nii mooy gën a xaw tàng tuuti pour que ñu yëg ñu, parce que lii yàgg nañ koo jooytu, lii yàgg nañ koo wax, nit ñi dañ mel ni dañ ñoo faalewul. Donc mais bu fekkee ne xale yi jooyu nañ loolu, dañ nekk ci réew moo xam ne nii Man de, ci li ma yaakaar, ñun ñëpp a bokk. Li may wax ci spirituel, gëm nañ Yàlla wala gëmuñ Yàlla? Lu ñu wax ci suñu diine, firi la ko ci tubaab: la patience et la longueur de temps font beaucoup plus que force ni que rage. Mais su ëppee, dootul doon patience. Dafa nit ki day yaakaar ni dégguloo ko, donc il faut mu yëngu dëggantaan pour nga yëg ko.
Jàpp nga ni ni nga ko waxee, dañ leen dégglu, ndax booy ñi ngi xaar boobu ba léegi kenn deful benn réaction, dañ leen seetaan.
Waaw, mais xam nga, ku ñu seetaan sa mer da nga koy natt ci ne ñii day faale wuñ ma wala dégguñ ma, wala xëy na dañoo bëgg mu gën a tàng pour ma yëg ni ñoom yëg nañ ma, ndax nañ réagir. Xale yi li ñuy joytu, man damay toog déglu fii rek la ñuy wax lay déglu, sànni ci sama kàddu, parce que nag sénégalais laa comme ñoom. Lu xew ci néew réew mi war na ma, waruma sax toog, mais war naa ci jóg. Comme kàddu rek laa yore, mais su ma yore woon saafara, billahi wallahi taala, kenn du ma njëkk foofu université, te dinaa ko saafara ba ñu xam ne saafara naa ko.
D'accord, gis nañu policiers yi, takk der yi pénétrer cette fois-ci ci biir université ba ci biir chambre yi, nu gis leen ay images yoo xam ne gis nañ ko. Loolu daan na am sax, police daan na dugg biir université, mais ni nu ko defee bii, gisoo ni ëpp na.
Non, parce que xale yi jooytu woon noonu loolu ci ay jamono, ñu wax ni policiers yi amuñu droit dugg biir université, waxatuma la ba yegg ci seeni néeg, ci ay xeex ak i ñàkk jubóog yooyu. Ñu d'accord ci ba signé ko. Li leen poussé ne ba ñu dugg fa mooy indi tooxi doona bi ba ñëpp ŋàbb ci, ku nekk wax ci sa dërëm wax wala juróomi dërëm wala ñetti dërëm wax. Daal Sénégal bu ñu buggee mu doon benn, xam nga suñu magu démb yi dañ nekkoon ñoo xam ne nii dañu ànd ak ngor, gore lool ci seen toogaay, ci seen nekkin, ci seen doxin, ci seen waxin. Loolu dafa ëmb lépp. C'est-à-dire comme mosoon nañ waxtaan ak police, da leen li ñuy bañ léegi sañ nañ def grève. Université boo dem ci àddina dañuy def seen grève, mais grève bi dafa am fu muy yem. Du grève boo xam ne nii da ngay yàq ak toj wala fexe ba nit ñi jot nga gàllankoor seen jàng, te nit ñi bokkuñu yem. Yàlla li mu def ci yow daf ko def ci man. Est-ce que li mu def ci man def na ko ci yow? Kon doo ma tàllal micro, ndax boo ko ci defoon doo soxla may wax.
Ndax jàppoon ni am na ay daan yu ñu war a def ci jëm ak ubbi enquête bu xóot ci xale bi, lan moo ko faat ak yenn cause la faatoo, ak ndax dañu ko dóor wala lan moo tax nu bu coow amee ci université rek nu dégg dee? C'est pas la première fois. Loolu tamit aussi, ndax jàppoon ni war nañ ci def enquête di punir ki nga xamante ni moo def li nga xamante ni mooy jéyya bi?
Bés boo defee loolu, enquête bu punir rek, da ngay indiwaat tooxe doona, mooy garab guy indi jàngoro, parce que ñoom dañu am seen dëgg ko xam ne ci lañ toog, loolu weddil seen dëgg. Mais loo gis ci àddina dañ koy waxtaanee. Man li may wax mooy tout simplement, lu yëngu rek am na lu ko yëngal, te la ko yëngal moo ko ëpp doole. Suñ ko toppee fa mu ñuy jëmee duñ ko xam. Yëngu-yëngu ci ay établissement yu mel ni université dafa mës a am fii Sénégal. Bon, c'était l'histoire, mais te mag ñi fi nekkoon dafa am nuñ ko daan doxalee ba dal am, parce que bu dal amul lenn leen dul mën a faj. Kenn mënul fekk foo xam ne nii garab la boo xam ne nii ça prend feu, nga bugg ko fay ak suuf, c'est pas possible. Boo ci demee sax, suuf si du la jëriñ, da ngay gën a yokk joote. Moom kay la indi tàkk-tàkk bi, moom nga war a seet. Waaw, fay ko boo ko mënee fay. Soo ko mënul fay, nga xam ne Yàlla noonu la ko tuddee, te garab goo gis am na muy faatoo. Waaye lii moom dañ ko war di teel a gàllankoor ba du yëngal université yi, ndax xale yi mën jàng, parce que ci jàng boobu la ñuy amee seen xam-xam ngir réew mi. Xale bu ñu toog ca du def dara dara lu mel ni par exemple jàng pour duy sa bopp la, nga am xam-xam boo xam ne di nga mën a jëriñ sa réew.
Jëriñ say njaboot, jëriñ sa askan. Suñ bëggee réew mi dox dëggantaan, xale yi nga xam dañ nekk ci jàng ak jàng bu fu mu mënti toll, dañ leen war a saytu bu baax a baax a baax ba dara du foo raam bay yàq njàng ma wala sax muy indi tooxi doona.
D'accord, père.